أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورضي الله تعالى ورحم على ذلك الشيخ العابد الناسك المؤسس لمعاهد تيسير القرآن في السنغال وخارجها، ورضي ورحم نجله البار Cheikh Malick Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci jitaay bu mag bi di jitaayu Alquran al Karim. Borom bi day ci téeréem bi danañu yar di wax ne: wala tafraxu, laa tafrax. Léeg-léeg sax mu wax ne: fal yadxaku qalila, mooy bu leen di bég ci li ma leen jox ci yëfi àddina, bu leen di bég. Wax fee ne sax bu leen di ree wala di leen ree tuuti. Waaye ba mu jëmee ci Alquran dafa ne: fal yafraxu, bég leen. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Kon Alquran daa yemut ak dara. Mimma yajmaun mooy lim leen jox ci ay xéewal, ni ne yii jërul bége. Waaye ba mu jëmee ci Alquran moo ne fal yafraxu, nañu bég, ndax xayru mimma yajmaun, ndax moo gën yi ci des yépp. Kon Qur'aan a gën lépp, Qur'aan a man lépp, Qur'aan a gën a kawe lépp. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu nuy wax dinu misaal mbaaxuk Qur'aan ak ngëneelam, daa wax ne ni Yàlla gëne jaamam yi, noonu la Alqur'aan gëne mbooleem wax yi. Ni Yàlla gëne jaamam yi nag, xel mënu koo xalaat, ndax Yàlla suñu boroom fa mu nekk ak fi jaam yi nekk, moom mi leen bind, soree ga ci wàllu ngëneel, kooku xel mënu ko natt. Rasulullahi nee na noona nag la Alquran gëne lu dul moom. Kon ñu ngi jiital ci nuyoo bu suñu jëwriñ Cheikh Ahmadul Xayr, waaye di ndokkeel jaamu Yàlla boobee nga xam ne jeexal na ak dundam goor fi benn barab, doon xamb taalub lislaam bi, doon wesaare téeréem bi, leeram bi ci kaw suuf. Yal na Yàlla dolli ko leer, dolli ko ngërëm, yëkkati ay maqaamam fi mu nekk ci firdawsil aala. Yal na Yàlla yërëm doomam ju baax joojee, suñu rakk ji Cheikh Malick, ak mbooleem jullit bu dawlu. Cheikh Abdullah, ñu ngi lay ndokkeel. Sëriñ ba day lam bëggoon am na ko, ndax ku samp njëmbat la la gënal mooy na seqi, na ca meññent génne. Alhamdulilah, njëmbatam fii fi Labar seqi na, meññent génne na ci. Yal na Yàlla def ci barke, muy meññent moo xam ne day gën di yokk, di gën di yaatu, di jëm kanam te du dellu gannaaw mukk. Yàlla sàmm lay ak say mag ak say rakk ak mboolem àndandoo yi. Daara day ci suñu réew nun, te mooy barab bu ñuy jànge Alquranul Karim. Bu fekkee ne Rasulullahi, xadis bii ma waxoon léegi, mu ne ni Waxi Yàlla gëne mbooleem lu ci des mooy rek ni Yàlla gëne mbooleem lim bind. Barab bu ne nag tedd nga am ma ngi koy fàggoo ca lañ fay def. Bu fekkee ne alxuraan nii la tedde, kon barab yiñ koy jànge it mooy barab yi gën ci barab yi kaw suuf yi. Barab bi ñu jànge alxuraan kon moom it mooy barab yi gën ci barab yi Yàlla sàkk. Suñ boroom bi muy wax melaw alxuraan dafa tudd nu ruux, tudd nuur. Dafa tudd wax ne téere bi ruux la, wax na it nuur la. Ruux, ku nekk xam na ne lu ruux nekk muy dund, lu ruux génn mu di néew. Ku nekk xam ne lu jóg jaar aw yoon, bu doxul ci ak leer du yegg fa mu jëm. Ruux moo fekkoon maam Aadam, suñ boroom fab ab ban bu tooy tabax ko ca, mu wow koŋŋ di keleng-keleng yi, nga xam ne bu ko taxawalee bu daanoo mokk rub. Ruux la ca tàbbaloon, ruux jàpp jëmm ja boole ko ba duutu daanu. Ruux moo taxoon xel ne ca, xol ne ca, ay nopp ne ca, ay bët ne ca, muy jëmm ju sotti joo xam ne bàyyi ko na ca ban bu tooy ba nga xam ne ban ak ndox képp la, du dara, doon koo xam ne mooy xalifatullahi fil ard, ku mën a wuutu Yàlla ci kaw suuf. Xoolal ruux nim ko def, fa mu ko jële ban buy keleng-kelengi, min xamain masnuun, min salsal, ba ci ruux demee, wa nafaxtu fiihi bir ruuxi, ruux jóg dem ca, mu bàyyi koo ca ñàkk solo googee, mujj nekk koo xam ne mooy kuutaayu Yàlla ci kaw suuf. Ruux lu rëy la. Yëmu ca, borom bi ne faqa'u lahu saajidin. Malaayika yi gën a sell, gën a tedd, gën a kawe martaba, borom bi def ci ruux ci jëmm ji mu mel nii mu mel, mu ne malaayika yi ay warot leen sujjóotal ko. Moo tax ruux lu mu nekk ak lu mu nekkut sore na. Muy nuur moom Qur'an, di leer, di ruux. Alquran nag bi mu ñëwee fii fi nun, jëf na fi jëfi ruux, jëf na fi jëfi nuur, jëf na ci ñun xeetu sénégalais. Ma yem Sénégal rek tey, def na ci nun jëf ji ruux di def ci jëmm, def na ci nun jëf ji nuur mooy ak leer di def ci jëmm. Moo tax may wax ne suñu civilisation bii di Sénégal, mbaax gi fi nekk, jikko yi, diine yi, pas-pas bi, diggoo gi, ànd gi, yërmande ji, dimbalante gi, loolu ruuxu Qur'an moo ko def ci fii, moo ko def ci jëmm yi sénégalais ci. Nuuru Qur'an, leer gi moo ko def ci jëmmi xeet wi. Moo tax may wax ne alquran fi nun mooy suñu xaajaru zawiya, loolu ñuy wax pierre angulaire, nga xam ne moo yenu tabax bi, moo jëkk ci tabax bi. Nun kooku moo jëkk ci suñ tabaxu civilisation, suñ tabaxu nation. Quran karim, bokk yi, dafa am solo lool ci nun, ndax daara alquran liggéey bi muy liggéey ci askan, ci askan mooy liggéeyu tabliix, jotal. Te ñu yër dara xam nañu ne tabliix, jotal, dafa bokk ci sifaat, melokaan yi nga xam ne ab yonent da koy mel. Da koy mel, bokk na ci mu am kóllëre, bokk na ci mu doon ku dëgg, waaye bokk na ci muy jotal. Kon melow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moom jotal, jotal téereb Yàlla bi, jotal kàdduk Yàlla gi mu dem ci gox-goxaan yi. Daara alquran day liggéey ci loolu. Jotal mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayk. Yow yonent bi, na nga jottali li ma wàcc ci yow. Rasulullahi di jotal, di jotal, di jotal, muy mission bu metti ba mu am 23 at.
Borom bi dane woon ko: fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikru lak wa li qawmik. La zikru lak mooy tëyal, del jot li muy dem, bul taxaw ak lu la ci mën a fekk. Rasulullahi bi mu fi bàyyi ko, wa li qawmik, xeet wi dal di taxaw, ñoom it nag ñoo ci des fab ñoom it di jotal. Yonent bi dénk leen ko nag, dénk leen ko: fal yuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib. Ku ci jot ku nekk jottalil ko ci jotut. Ku ci jot ku nekk moom téere bi jottalil ko ci jotut. Kon ñu muy dox ba agsi ci waajur wu tedd wa Sëriñ Mor Diop, dox ba àgg ci fii barab bii ñu nekk tey jii. Kon mi ngi ci métier yéen sallallahu alayhi wa sallam di jottali téere bi, di jottali leer gi. Kooku métier mu rëy la. Jotal googu tax na Sénégal booy xool jullit ñi fi nekk tey mu mat 95%, téeméer ba wàññi 95 ay jullit lañu. Mbaa xam nga ne Égypte tolluwut noonu, amuñu boobu pourcentage. Liban tolluwuñ noonu boobu pourcentage. Nga dem Syrie, Palestine, fa nga xam ne fa la yëf yi tàmbalee, amuñu 95% musulman. Loolu lu doy waar la. Yooyu réew ay 75 nangam, ay 80 nangam, yooyu la ñuy am. Waaye 95%, ku ne xam ne daara ci mii réew jagal na ko. Ndax lu waay mën a am ci teraanga te xamagoo sa borom, gëm ko, jaamu ko, te jaamu ko ci biir lislaam, amagoo teraanga. Kon loolu daara ko fi def. Tabliig ba tey taxfiz. Yàlla suñu borom ci boppam moo wàcce woon alquran wax ne: inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafizun. Waxin wu dër këng. Nun Yàlla ñooy ki wàcce alquran, nun Yàlla ñoo koy sàmm. Ay suñ borom ci boppam du wàcc di acc acce la ko woote di sàmm. Day sàkk ñoo xam ne ñoom lay ràng liggéeyu tasaare gi ak wattu gi. Kon suñ borom sàkk ñoo xam ne ñooy wattu téereb alquran bi, di ko wattu ni mu wàcce woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te wattu alquran, wattu ko comme ni ko ñii di defee, mbir mu rëy la. Ndax Yàlla suñ borom bi mu wàccee téere bi, lawxul mahfuus la ko jëkk a dénk ne ko wattul ma ko. Bam soob ko mu jox ko Jibril ne ko yóbbul ma ko baytul izza, mooy asamaan si tiim àddina, juróom-ñaari asamaan yi, asamaan su jëkk si, ne ko niñ ko yóbbu foofu barab bu ñuy wax baytul izza, wattu ko fa. Kenn xamut ñaata junni at, ñaata milliards yi at lu soob Yàlla. Suñ borom jox ko Jibril ne ko wàcce ko ca xol bu sell boobee, nazala bihi ruuxul aminu ala qalbika, na nga ko sotti ci xolub Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga ko ci sotti, ngelaw sax bu mu ko ëf, ngelaw bu mu ko gis. Jinne yi nga xam ne suñ borom mayoon na leen buy wax ak ab yonent ñu ne ci goxi asamaan yi di sàcc wax ja, keroog ba muy wàcc alxuraan gi mu wàcc ci xolub Rasulullah yi, dafa interdit jinne yi yooyu gox. Inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Nga xam ne fu jinne te teg tànk ngir déglu ba xam lu Yàllay wax, safara lakk ko, lakk ko, jum dàq ko. Fépp dañ ko blindé. Ngir lan? Alxuraan dikk wàcc ci xolub Rasulullahi te kenn du ko for lu dul mu agsi ci moom. Ku koy xam ci moom nga koy xama, moom nga koy xamee. Kon xolam bu sell ba wattu ko, bàyyi ko ca nag, mu di ko jox jaam yi nag. Jaam yi Yàlla tànn ci seen biiri moroom di ko wattu. Boo koy wattu alxuraan ci dënn lu rëy la. Ku ko Yàlla may na nga xam ne dalaa seppi ci seen borom, sa boroomi moroom, defal la ngëneel loo xam ne ñëpp amu ko. Wa laqad karramna bani aadam. Suñ boroom moo wax ne maa teral doomi aadama, teraanga jam ko teral, teraanga ji ci gën a rëy mooy téeréem bi nga xam ne moo gën a màgg lépp nekk ci sa xol bii. Te Rasulullah daana wax ne fa ka annama studriyatu nubuwa bayna jambayhi. Ku alquran ni sa dënn dafa mel dañ laa roof li ñuy wax an nubuwa, te mooy nga doon yonent. Rasulullah moo ko wax. Ku alquran ni sa dënn dafa mel dañ laa roof lii ñuy wax ak yonent, Ne la li la woote, li la wuutale ak yonent mooy Jibril du ñëw ci yow, waaye yow ki lay wax sam Jibril mi ngi ci sa xol bi. Kon wattu alquran nekk fardu kifaaya ci waxi boroom xam-xam yi, mooy fardu kifaaya mooy mënee su koo ñàkk wattu. Bu ñëpp toogee ferankalaayu, kenn jëmu ci, ñëpp maase di am bakkaar suba ak ngoon, di am bakkaar suba ak ngoon, ba mu des ñenn jóg volontaire u jàngale ko, jàng ko, wattu ko, su boobaa ñooña ñoo wàcce bakkaar ji ca des ñëpp. Kon daara li muy liggéey ci réew mi, mi ngi liggéeyal xeet wi lépp ci wàcce leen bakkaar, bakkaarub ñàkk wattu téere Yàlla bi. Ñuy wattu téere Yàlla bi muy ruux gi tey leer gi. Moo tax may wax ne fa taxiyatan liman la tasixu salaatu illa bihim. Jaraw lakk jaaraama ña nga xam ne julli du wér lu dul ñu ànd ca, te mooy ñi jàngale alquran, ndax julli gu amul fatiha wérut. Kon ñi daanaka nee naa jàngalekatu alquran xaw naa nekk ruknun min arkani salaa, ponkub julli, ndax mooy tax mu wér. Kon Sénégal bokk ci xeet yi Yàlla sàkk, jox leen teraangay ñuy jàng alquran ci anam gii ñu ci sonne, di ci def alal, def ci waxtu, def ci tumuranke. Waajur wi muñ doom ak doom nim jegee xol, nga xam ne ci xeet la, ci jihaadu nafsi yi la. Sëriñ daara yi volontaire fu dañu tasaaroo fa, fu dañu jàngale fa téereb Yàlla bi. Boobu teraanga Sénégal la ko Yàlla defal. Daara moo leen ko assuréel, mooy téereb Yàlla bi na fi des yu di ko wattu. Doy na ci sëkk ndam barki démb suñu doom ju jigéen ju ndaw ji demoon bitim réew, fa réew yi lislaam yépp dajee jàng alxuraan, mu jël fa premier champion du monde ci wàllu jàng alxuraan karim. Kooku muy firndeel ana xeet wi nu fi daara yi def liggéey bi ñuy liggéey. Moo tax ma ne liy wax diplomatie culturelle. Diplomatie culturelle mooy diplomate boo xam ne culture koy doxal ci àddina bi. Sénégal bu fekkoon ne utiliser na, exploité na njàngum alxuraan mi, dooleel ko, sagal ko, kon aw turam jolli ca kaw, ñu di ko dégg ci réew lislaam yépp, di ko bàkk, di ko tiitaroo bal touriste yi nga xam dañuy wëndeelu di xool dëkk yu xoramu yi, dëkk yu yéemu yi, kon ñu dikk Sénégal ngir seet si njàngum alxuraan ak ñi ko fi jàng, fuñ jaar ba am lii ñu am. Kooku daara moo ko defal xeet wi, daara moo ko jox boobu honneur, champion du monde ci alquran al karim. Te kat noonu ñu ko amee ci wàllu tari ko ak wàllu tajwid ko, ni lañ ko amee ci wàllu bind ko. Daaw bi xale yi demee bitim réew ba jël ay ndam ci wàllu tari alquran, Alaaji Cheikh Dia ak ñoom, xale yi def concours mbindum, yaatal mbindum alquran mi, jël ci ay ndam, ñu ànd ñëw ci sëñ Muntaxa di ko ziar. Keroog nee naa ko sëriñ bi day, Yàlla def na buñ ne woon alquran gépp far na ci kaw suuf, penkook sow, kenn jàngatu ko, kenn bindatu ko. Tey ñii lay ziyaara, bu ñu lëloo fi barab génnewaat alquran na ko Rasulullahi doon jànge, na ko saxaaba yi doon jàngalee, na ko Ubay ibn Kaab bi binde woon, ñu génnewaat ko, joxat ko àddina. Ñii daañu ko binde na ko saxaaba yi binde woon, ñii jànge ko na ko saxaaba yi jànge woon. Booba Xisbu Tarqiya ñu nga fa ak seen média, ma ne ko ñii tasaare ko àddina bi ne ko saxaaba yi tasaare woon. Loolu ku ko defal boobu sag, daara moo ko defal xeet bi. Daara moo def li ñuy wax mahwul ummiya, ummiyat diiniya. Al ummiya diine moo ko xam jàngul diine, bind ko, jàng ko, xamu ko. 1040 la murabituun yi dugg ci réewum Sénégal, tàmbalee tasaare diine. La ko jiitu nag war Jaabi Njaay, buurub tukkulóor la boo xam moom jullit la woon, moom it dugaloon na aw xeetam ci lislaam. Waaye kon ci 11e siècle la jiitu loolu, Sénégal réewi xërëm rekk la woon, jaamu xërëm. Xamuñu aqidatu tawxiid, xamuñu wéetal Yàlla.
Bokkaale Yàlla ci li ñuy dund, ci la ñuy dee. Daara moo fi jëkk a jàngale at tawxiid, xam Yàlla te wéetal ko. Yemu ci, daara moo jox xeet wi aw xaraf, jëkk a jox aw xaraf ne ko bind ci. Li ko jiitu Sénégal amu xamuloon araf muy bind tayam wala démbam, benn activité am, taarixam lu mën a doon du ko bind. Kon daara moo jëkk a joxe aw xaraf, jëkk a jox pas-pasu tawxiid. Koo xam ne kii moo la jëkk a jox téere boo xam ne moo bàyyi koo fa Yàlla, jëkk laa jox pas-pasub nga wéetal Yàlla ba mën koo jaamu, jëkk laa jox xaraf woo xam ne da ngay génn ci taarix boo xam ne buñ ko kenn xamu ko, ndax taarix buñ ko bindul deesu ko xam. Ke la génne ci eeru taarixul majhul, andi la ci taarixul maalum, loo defati mën koo bind. Kooka yow boobu xeet ka ko libéré, ka ko goreel, ka ko niteel, mooy ka ko defal loolu. Daara moo ko defal xeet wi, moo ko jëkk jàngal aqidatu tawxid, mu gëm Yàlla di ko wéetal te bokk dut ko bokkale, bàyyi xiram bi. Daara moo ko jëkk jox xaraf woo xam ne da ciy bind, di jàng diine, jàng téere bi Yàlla bu tedd bi, di jàng xadis. Xale yu ndaw yi mu boole leen, di leen yar ci téere bi, di leen yar ci diine Yàlla ji, ci jikko yi téere bi. Kooku daara moo ko jëkk a def. Wala boroom risaala naan: wa awlaa maa uniya bihi nnaasixuun wa raxiba bihi raaxibuun isaalu alxayri ila qulubi awlaadi almuminin. Boroom risaala day wax ne li gën a yey nit di ci sonn, ñiy sonn ngir lu baax, li gën a yey ñu di ci sonn, ñi xemmem lu baax di ko sàkk, yoon wi gën a wóor ci wuñ koy sàkkoo mooy fab aw yiw dugal ko ci xolu jullit ñi, ngir aw yiw jiitu seen xol, ngir ñu tàggatu ci, ñu xam Yàlla, xam diineem ci. Kon Sénégal mi nga xam ne population ummi yu la woon, ummi yu mooy koo xam ne analphabète, xamul daray diine, du aw xarafam, du mbindam, du pas-pasam, du am njàngam. Ki leen génne ci loolu, ci lëndëm googu, dugal leen ci leer gi, ki leen fekkoon ñuy ay jëmm yoo xam ne mawta lañu, ay néew lañu, mu def ñoom ruux ñuy dund. Kon kooku mooy daara ji. Kon daara ji moo génne xeet wi ci analphabète ci wàllu diine, ñu di ko xam, di ko jàng te di ko bind, di ko yaru, di ci yaru, di ci yare. Ba tey daara ji, li ñuy wax identité culturelle, identité doomi aadama. Identité mooy liy tabax sa personnalité bañ mën laa xàmmee ku dul yow ca ay melokaan. Kooku daara moo ko fi def. Boobu identité daara moo ko tabax. Mu am ñaari wet. Identité ci wàllu diine, kon moo tabax nit ñi, ndaw ñi, def ñoom diine ba lislaam ne ci réew mi, ñu di jàng alxuraan, jàng hadis, di xam jaamu Yàlla. Nga xam ne tey diine ab xaaj la ci seen identité nationale bi, kenn mu nee teqale. Waaye it ba tey identité ci wàllu culture, ma jiital ci wàllu lox làkk. Bokk yi dañuy wax ne bépp xeet woo xam ne amut làkk, kooku du tegu mukk ci yoonu développé. Développement yaa ngi koy defee ci amu làkk. Amu làkk nag mooy da nga koy bind te di ko jàng. Gis nga booba ak tey, daara yi ñoo làkk yi nga xam ne mooy làkk yu bari ci làkk réew mi, daara yi ñoo ko assuré, daara yi ñoo ko garanti. Ndax daara maslan bu ñëwee ci làkk olof, ñaata téeméeri at la daara yi jàngale wolof, di ko wolofal ci mbindum arafi alquran yi. Tubaab bi 1818 la fi ñëw, 1818. Booba ak tey 200 at yi manqué na tuuti. Waaye xoolal ba xam ñi mën a bind dëgg ci tubaab, man cee làkk ñaata lañu, ndax mat nañ 20% ci population bi. Kon daara mi fi jiitu woon fab làkku réew mi, andiw fi aw làkk imposé leen ko de, ba ci làkku arab yi nga xam ne ci la alquran wàcc, andi wuñ ko imposé wu leen, imposé leen ko, waaye dafa ñëw fekk làkku réew mi ngir mu libéré nit ki, tabax identité am, identité culturelle am, Làkk wi la fab ci boppam, jox leen xaraf yoo xam ne dañ ko ciy bind. Te làkk wu ñuy bind dootul dee, dootul dee. Làkk wu ñuy bind dootul dee. Yemu ci làkk woowu, mu def ci ay baat yu riche, làkk wi gën a riche, maanaa yi gën a bari, gën a yaatu. Tey daara joo fi fekk, daara xam-xam joo fi gis, mën ngaa wax ne académie de langue la, académie bu ñuy sàmme làkku réew mi la. Ñi la dàq jàng xam-xam fii ci réew mi, dàq laa jàngale xam-xam, ñu la gën a dégg wolof. Kon daara tax na ñu téye làkk wi, di ko bind, di ci bind mboolem suñuy aaju ci diine ak suñuy aajo yu bari ci àddina. Tey nit ki mën naa am xam-xam di jàngale ko tàmbalee Laxdari yi ba muy jàng Xaliil, te di ko jàng ci mbindu wolofal mi. Tey ba ci tafsir Quran Karim, man ngaa mën a tafsir Quran ba te doo jàng arab, da nga koy jaar ci làkku réew mi nga xam ne tafsir nañ ci Alquran Karim. Kon boobu sauvetage nga xam ne kon daara moo sauvegarder langue réew mi, surtout olof ci wet gii ma dëkke, bind ko, bind ci ay téere, bind ci lépp lu ko soob. Tey littérature bi ñu def ci làkku réew mi, mboolem boroom xam-xam yi, poète yi, d'accord nañ ne lii mooy littérature africaine. Littérature boo xam ne dañ koo làkk ci tubaab, dañ ne kooku du littérature africaine. Littérature africaine mooy li nga xam dañ koo bind ci làkku réew mi. Kon loolu daara moo ko fi def. Kon nim leen waajale pas-pasub diine, jox leen xaraf wu ñuy binde, ñu jaamu Yàlla di ko wéetal, noonu it wa hakaza la leen joxe identité culturelle boo xam ne dafa sauvegarder seen langue. Te xeetu amut langue, nee naa la am du am démb te ëllëgam wóorut. Kon daara ba tey def na fi loolu. Ma tëjee wax ne ba tey bennoo gi ci réew mi, bennoo gi ak culture daara gi, culture daara ji da nga koy fekk fépp. Gis nga toroxlu geeg, bari maslaa beeg, loo am bokk ko nit ñi, yaatal sa moroom ak ubbi ko geeg, cawarte geeg yëpp, kooku valeur u daara la. Réew mi day wax ne ah, man taalibe laa de, ah, diw moom taalibe la. Foo ko digg xamal ne kooku tagg la. Kon daara moo yar xeet wi, tàmbalee ko ci suuf nag, mooy ndaw ñi, yar leen ci wàllu na toroxlu, ndax daara day yar ci toroxlu, daara day yar ci tabe, loo am man koo bokk ak ñi ngi ko siqal. Daara day yar ci cawarte, mën a def liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la, waaye liggéeyu coobarewu lay doon. Daara day yare ci ëffal. Ëffal mooy njariñ teew nga mën koo féetewoo, nga fab ko bokk ko ñi ci des. Daara day yar ci njàmbaar, mooy ñeme. Daara day yar ci lépp loo xam ne jikko la yoo xam ne jikkoy valeur la, ñeme responsabilité, ñeme dimbalante. Yooyu donga bi mi ngi koy faggoo ci daara ji, ndax noonu la fiy nekkee. Daara mooy boole population bi, tabaxal li ñu nekk benn. Da ngay dem ci daara ji fekk fa gonek séeréer, gonek pël, gonek naar, gonek soose, gonek wolof, ñu ànd ne fa, ànd di dundandoo, ñu leen di yar ci benn yar bi, jox leen benn culture bi. Bu dee daaray xam-xam, fu waay nekk ci ñii bàyyi ko ci dëkkam, dikk indi langam, indi culture am, indi ay baaxam. Waaye bu ñu tasee daara ji, daara ji da leen di bennale. Ku nekk la nga am muy say fi bopp, da nga koy wàcc, da ngay bàyyi ca dara, sa morom bàyyi dara, ngeen àndaat. Lii moo tax ñu yaroondoo, jàngoondoo, bokk lu ñu xam, bokk ay valeur, bokk ay pas-pas, bokk ay comportement, muy saqaafatu daara, culture daara ak valeur daara. Lii moo tax mboolem këri diine yi boo fa demee, jikko yi daara ji daanaka benn lay doon ci ñoom ñëpp, ak lu leen mën a wutalee. Valeur daara ji moom ak aaday daara ji ak comportement daara ji moom ngay fekk fépp. Te ñoom ñooy xudwatu naas. Nit ñi ci ñoom la ñuy dikk, di so ci ñoom, di roy ci ñoom, di leen yaakaar, di topp ci ñoom. Moo tax nit ñi ñëw dañ ko yóbbaalewaat. Moo waral daara moo jur tariqa suufiya. Tariqa suufiya ci boppam nekkat beneen yoon woo xam ne moom it yoonu liggéeyal daara la. Moo tax boo gisee culture réew mi niroo ci yii ma wax, tolérance beeg yëpp, daara moo ko tabax ci génération yi, et génne ay kilifa diine, ay këri diine, nit ñi sosu ñoom, di roy ci ñoom, Di leen déggal, di yor seeni culture ak seeni valeur. Buñ demee mu gën a tasaaroo. Lii moo tax réew mi, réew mel nii mu mel, ci bennoo, ci déggoo, ci niroo ay culture. Diine daf leen a boole. Kon daara mooy li nga xam ne moom moo leen tabax, da ko tàmbalee ca suuf. Ma waxoon ne kon mooy ruux te mooy nuur. Li ruux di def ci jëmm, li nuur di def ci jëmm, mooy leer ak ruux. Daara def na ko ci ñun. Ma tënk rek foofu, wa illa lu ci nekk mën naa ko faram-fàcce ba mu gën a leer ci ñi koy dégg. Kon daal jaraw lakk daara ak ñuñ daara. Kon daara, population bi ñoo ko moom. Am ngeen lu kenn amut, mu leen di jariñ fii, di bay seen waaru biir fii ci diine, di bay seen waaru biir ci social. Kenn ku ci nekk pencum Yàlla, balaa romb boroomam, borom bi dane ko na nga def ak téere bi. Aha, waqifuhum innahum mas'uluun. Na ñëpp taxaw ma laaj leen. Lu muy laaj mooy na nga def ak téere bi. Bokk yi, kenn ku nekk ci ñun na waajal tontu boobu, ana nam def ak téere bi. Bu keroog nga ne ko man de jàngoon naa ko, man uhu. Nga ne ko jàngale woon naa ko, ma ne uhu. Nga ne ko jàngale woon naa ko, ma ne uhu. Nga ne ko dimbale woon naa jàng ko jàngale, ma ne wàcc nga. Lii mooy diine. Diine nii nga ciy mel: da ngay jàng wala nga jàngale wala nga jàng lu bu wér wala nga jàppale jàng ko jàngale. Waaye ki ci des moom bu ko doon mukk. Yal na Yàlla defal na ko. Yal nañu xool daara ak ñaari bët, ne ko jàkk, xam lim ñu jariñ ci diine, lim ñu jariñ ci àddina, lim ñu jariñ tey ji suñ njaboot, lim ñu jariñ bu ëllëgee. Macha Allahu, tey bëtub Sénégal ubbi ko na ci daara. Tey ñëpp ngi fax di wute daara, te ñun ñi ci nekk di liggéey xam nañ ko. Classe sociale yëpp ngi wute daara tey jii, ñëpp. Alhamdulilahi, loolu njiit lay lu rafet la, Yàlla na jëm kanam. Abdoulahi, ngi dellu di la ndokkeel, di la jaajëfal ci liggéey bi, di la ñaanal Yàlla barkeb téere bi, yal na Yàlla boole ko ak yow, liggéey bi gën a yaatu te gën a rafet, te xarafu fi waaye xam Yàlla na def ci barkate, Yàlla na ko jëfe ak fu mën a jëm, mu nekk nuur, nekk liir leer guy dem faw, waaye nekk ruux goo xam day dem faw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum.